Wax na ni Yàlla dafa defaloon Firawna nguur gu rëy rëy goo xam ne bunt bu ne rek bunti nguur rek ubbil na ko ko, ak bunti koom, bunti xéewal, bunti yëkkatiku, bunti xéewu moom ci jëmmi boppam yëpp ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram googu yi di leen jaamuloo bañ nangu koo jaamu, mu woote ak rububiya, mu woote ak Yàlla te ñu nangul ko Yàlla googu. Booleeg nag fanu gudd bi mu amoon ak kattan gi ak aaru gi ak soldaar yu bari yi ak doole jeeg wextan wi nga xam ni moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal ak limu mbooloo mu bari. Wax nañ ni wéroon na wér gu toll ni mën naa toog 40 bés yoo xam ne benn yoon la daray génn ci moom, te loolu lépp teewul muy lekk di naan, waaye duñ ko gis mu tefli, duñ ko gis mu ñandu, du xadda meku, du saqat, du am metiitu biir, duñ gis bët bi wànnen, duñ gis benn feebar dal ko ci feebar yi dal nit ñi. Wax nañ ni bokk na ci jayub Yàlla bi mu ko jayoon lu jafe lu ne, maanaam fas wa gën a jàgg mbaa mu gën a cëpp-cëpp yi da ko daan war, waaye bu ko waree rek day mel ni dafay mokkal fas wi. Loolu bokk na ci jayal ko Yàlla jayoon. Saïd Ibnu Jubayr wax na ne nguurug Firawna dem na ba mat 400 at yooyu gisut dara lu ko naqari ci biir nguuram googu. Wax na ni diir boobu bu ci masoona siburu benn bis mbaa mu mas cee xiif benn bis rek du ñemee woote Yàlla googu mu doon woote. Waaye nag diir bu toll noonu yi gisoo ci dara lu naqari, doo ci dajeeg lenn lu loo sopp mbaa la ngay xemeem, loolu fokk day mujj léegi nga ëpp loxo. Nee na loolu ci la dem ak doole ju bari ji, daal di digal Haamaan mi doon ab wasiiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot njobbaxtane asamaan ba yërndu buurub Muusaa boobu muy wax, borom Muusaa mi muy wax, ndax jort naan dal day fen. Nee na Haamaan daal di digle ñu tabax ko, mu dajale liggéeykat yi, bàyyiwut kenn, képp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek jëli nañ la ak foo mën a nekk. Ba wax nañ ne dajale na ba dajale 50,000 ci ay maçon ñu bokkut ak ñiy mënee baru ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des, mooy ñiy togg wàllu ciment bi ak laso bi, ñi di andi ay dénk, ak ñiy liggéey wàllu bunt yi ak pont yi. Mu continué di liggéey taax moom yi, Yàlla di ko jàpp ndalal mbir mépp ngir jay rek ak jayal. Ne ba mu amee ko ni mu ko bëggee ci diirub 7 at, mu kawe kawe goo xam ne benn tabax musta kawe noonu ci luñ xam. Nee na Moussa loolu dis ci moom loolu, Yàlla wax yu ko ne ko bàyyi ko li muy def rek, dama koy jay, waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel, danaa yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu. Nee na taax moom yi daan def bu jant bi fenkee, jamono bi jant bi fenk takk nderab taax mi day jëm soow, bu jant bi soow takk nderab bi jëm penku, gudd ba kenn du xam fu takk nderab ba yem, Yàlla rek ko xam. Mais bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag, Yàlla yabal fa Jibril mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek, tasaare ko ñetti daggit, am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi, benn xaaj bi Inde la dem, benn xaaj bi nekk ci soow. Nii la Yàlla tasaaree tabax boobu mu doon tabax ci diirub 7 at yooyu. Wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw, dafa jël fett jubale ko asamaan, ba mu fettee ba mu delsee takk deret, mun leen rey naa Yàlla yi Muusaa ji mu doon wax. Am nañu ni deret ja ca tax kat dafa fexoon ba làq ko rek, nëbbutu ba taxal ko deret pour yóbbu xel nit ñi. Wax nañu ni Firawna ci am xelamit weesu woon na muy jàpp ni war naa mën a tabax tabax bu àgg ci asamaan si ba muy jot tabax bu guddi noonu bay jot asamaan si, waaye fab bi xeli nit ñi Ak gëlëm loo leen moo ko jowoon ci jëf yooyu mu doon jëf. Jéemee jéem ci Muusa pexe mum def mu ne, mum def mu ne rek mu yàqu. Dafa daal di fab ak noonoo gu tar doxale ko diggante moom Muusa, wax ay nitam yépp ñu di ko ŋàññi. Ba benn bis dajaloo nañ ci kanam Muusa ni ko yow ab njabarkat nga, jaam ab jaam nga bu bokk ci jaami Firawna, dangaa daw weddi xéewal gim la defal ak yar gim la yar, fàtte rafetal gim defoon ci yow, ndax sa yaay daf laa jur sànni la ci géej gi. Cim yaa ka bon, sa yaay jur la sànni li ci géej gi ngir bon gi nga bon ak xam gim xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw. Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab, musal la ci dee, tàppoo la ci këram, yar la, toppatoo la, def la ngay doom, nga daw weddi ko, def ndikk doon ab noonam di xeex ak moom. Duñ la bàyyi mukk de te delsi woo ci di ko nangu ko jaamu ak nangu ko liggéeyal, te danañ la mosal toroxtaane ak doyadi. Luñ xam ci yow rek danañ ko def, ndax yow xam nañ ne xale bu dëng nga, bu réew, bu bon nga, léegi amoo tekki woo dara jëmoo fenn. Nee na Yàlla bi mu xamee ni li leen Muusaa indil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amalu leen benn njariñ, ndax taxul ñu jéem a soppi ko, soppewuñ ko lu dul di ko xasak wax ju ñaaw ju ñu fab ko sànni ko ci kawam. Yàlla nattoo leen ay mbugal, ay kiimaan yu bari yu bokkut. Natt yooyu moom la Yàlla lim ba muy juróom-ñeent, moom la wax ne wala xad aataynaa Muusaa tis'a aayaatin bayyinaatin. Mu ne Muusaa indil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bir. Mu fassiroon yi juróom-ñeent yooyu dañuy wax ni mooy deret ja ak soppi gim soppi seeni alal, muy tamsu gi. Tamsu mooy seeni alal lu soppi lu ci doon or mu def ko mu doon ay doj lépp ba noonu Yàlla boobu di Firawna sëlëb leen, daal di dellu ñu not ko, ngir dafa dellu ci noteer ngir dafa lam bëggoon amut. Muusaa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël. Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatut, gën leen a diisal seeni coono. Wax na ni benn waay bokk ci waa Misra daana ñëw ci benn Israël yu ni ko jógal bale, baleel ma sama kër gi. Boo bu noppee mu ne ko demal ñàddal fas yi ak mbaam yi te dem rootali ma. Liggéey yu diis. Nee na jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël, seet ñi nga xamante ne ñoo ci ëpp personnalité, di leen sonal, di leen def loolu liggéey yu salte yu taq, di leen teg lu ñu attanut te duñ leen jox ak lekk lu dul bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu. Buñ leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàgguli seen bopp lu ngeen lekk. Nee na ñu dem di jàmbat loolu Muusaa. Muusaa ni leen rek dimbali ko leen Yàlla te muñ, ndax suuf si de Yàllaa ko moom te dëkk te ku ko neex ci jaamam la koy jox, te na ngeen xam ni ak mujj day way ragal Yàlla yee ko moom. Nee na ñu ne Muusaa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk, dina lor ginnaaw boo ñëwee. Bu jëkk nag buñ nu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam, waaye léegi bi nga ñëwee léegi day dañ ñuy liggéeyloo te aw ñam sax duñ ñu ko jox. Nee na Muusaa ni leen amaana Yàlla alak seen noon yi, wuutal leen ci kaw suuf, xool nag ba xam nu ngeen di def. Mooy asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. Nee na Firawna ak itam biñ bañee jàjju wéy rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange jiñ daan tooñ, Muusaa dafa daldi ñaan Yàlla ni ko sa jaam bii di Firawna day dafa bew ci kaw suuf, Rëy rëylu ci kaw suuf, te aw ni tamit kóllëre giñ fasante woon firi nañ ko, sabdaalit wu foose nañ ko, mooy wuute nañ ak sabdaal, ni ko Yàlla Yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni danga koy def mu doon mbugal ci ñoom, doon ak waaru ci sama waa kër, doon ak waaru ci ñi ñëw ci xeet yi ci seen gannaaw. Nee na bi mu ñaanee ñaan googu nag, Yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a tar topp ca, muy ati bekkoor, wàññiku meññet. Ginnaaw bi Yàlla yabal fa am wal, muy ndox mu bari moo xam ne da leen di alag, di dugg ci néegi xibt yi, te booba néegi waa xibt mooy néegi xibt yi mooy waa Misra ak bani Israël ñooy taqaloo, waaye day wal dugg ci néegi waa Misra ba fees ci dell, te néegu nitub Israël ki dara du ci dugg. Àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci sa dënni baat, toog nag ku ko ci def ci ñoom day lab, te genn doq ci ndox moomu duggul ci néegi bani Israël. Mënatuñoo bay, xamatuñ nu ñuy def. Loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees dell, tàmbale ci gaaw ba ci gaaw. Nee na biñ demee ni Muusaa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël. Nee na Yàlla, nee na bu Muusaa ñaanee Yàlla, Yàlla dindi wal moomu ci ñoom, waaye taxul ñu gëm, taxul ñu yabal bani Israël ci moom. Daal di dellu ci luy yees lañ daan dund bu njëkk rek. Nee na Yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mësta sax lu jëkk loolu ci at moom yi. At moom mi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mësuñ koo gis, waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét. Ndox mi ndeke du woon dara lu dul xéewal la gu jëm si woon ci nun. Daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk, Yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo, lekkaale xobi garab ya, lekk fleur ya, bàyyiwul dara. Njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi, di lekk seeni yére, di lekk seeni bagage, ba ci xadd yi sax njëréer yi dañoo mujj di ko lekk, di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk, ba seeni néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari. Mu mel ni njëréer la yoo xam ne Yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg, lépp lañuy lekk. Waaye loolu lépp nag waa bani Israil ñi ànd ak Moussa ñoom yëguñ ci dara. Dafa mel ni nattu bépp ni ko Yàlla Moussa ñaane woon Yàlla ci njëlbeen ga rek, muy nanga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii, loolu la Yàlla doxal. Li ñuy jege jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem, waaye waa kër Moussa ñoom yëguñ lu ci bokk. Biñ gisee loolu dal ci yéemu, dal di yooxuwaat coowati demati ci Moussa ni ko ñaanal nu Yàlla ci lim la dël nattu bii day bu dañee danañ la gëm, danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow. Dal koy jox ay dël ak i kóllëre. Moussa ñaan Yàlla, Yàlla wuññal leen njàqare njëréer yooyu. Ginnaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan, gaaw ba gaaw. Dañoo wax ne Moussa bi muy ñaan Yàlla dafa dem ca àll ba, daal di joxañ penk bi ci yat wi, njëréer yi daal di dem fañ bàyyi ko. Noonu lañ def ba njëréer yi dem. Bi mu demee taxut rek ñu nangoo gëm Moussa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon. Loolu jàllee te soppiku wuñ, ñoo am lu mat weer wala boog diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk. Waaye biñ soppiku di Yàlla yebalaat fa ay teeñ. Dañoo wax ne Moussa dafa dem ca beeñ ba rek jàqi ko, mu mel ni ay teeñ dañ ciy walwalee ñëw sonal leen lool, dugg fépp ñu di fa dugg, fees dell seeni yére, fees dell seeni bagaas, kenn mënta teg aw ñam, ñam woo teg rek mu fees. Teeñ yi àgg ci seeni yéen ak seeni mbari bët, benn kawar dootuñ ko amati ngir teeñ yu bari.
Taxaw seeni der, tere leen nelaw, te xamuñ fuñ daw jëm, amuñ ci menn pexe. Ci loolu lañ dund lu mat ab diir, bañ ci amul menn pexe, ñu demati ci Muusa ni ko ñaanal nu sa borom, bu nu wuññalee njàqare lii dey danañ jébbalu, danañ la gëm te danañ la yebalal bani Israël. Nee na Muusa daal di ñaan Yàlla ba teeñ yooyu wuññi ko, ñu firi kóllëre gañ waxante woon ak moom. Ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm. Ginnaaw bi Yàlla yebalal leen ay mbott. Mbott yi dañoo wax ne Muusa daal ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek, mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi, fees fi dell, kenn mënatu sax def dara loo xam ngir mbott yu bari. Booy lekk mbott yi dugg ci, boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay saloo ba fees, sam la ba fees dell, mbott ci kaw mbott. Wax nañu nit daana tabax lu mel ni ab keno, yëkkati ñam wi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi, waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci del. Léegi mu jaar ak ñoom ci loolu ab diir, ñu ñëwati coowati, waxati seeni dël, ni ko daal saa boo ñaanee Yàlla ba lii dañ daal moom dañ la gëm, daañ la jox bani Israël ñu topp la, ndax mbott yi sonal nañ ñu. Nee na bi coow li baree ba bari, Muusaa bam ñaane Yàlla mbott yi dañ, waaye ñu firi ko la gañ seqoon ak moom, ñu àndeek moom continuer mel nañ meloon. Léegi Yàlla soppi dex gi mu doon deret, deret ji amatuñ fuñ naane, ndax loo tànq rek muy deret. Loolu am nañ ci juróom-ñaari fan yoo xam ni mënuñoo naan menn ndox te du deret la. Dañ daan àgg sax ci di ñëw ci néegi bani Israël li leen ñaan ndox, waaye buñ tànqee ci ndaali ba sotti leen rek deret la ñuy gis. Léegi mu sonal leen am diir bu yàgg, duñ lekk duñ naan lu deret nekkut. Ñëwatee ci Muusa jàmbatati ko, ni ko ñaanal nu Yàlla nattub deret ji bu nu ko wuññalee danañ la gëm, danañ yebal bani Israël ñu topp si la. Waaye bi Muusa ñaane Yàlla ba deret ji wuññi ko it du tax ñu soppi ko, dañoo gën a wéy ci weddi gañ doon weddi. Ay Alxuraan di wax ni fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wad dafadia wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru. Nee na mu doon ay kiimaan yuñ teqale yu tegaloo, waaye dañoo continuer rek ca seenu rëy rëylu, kenn mënu leen tax a soppi ko. Bi Muusaa xoolee ba gis ni kiimaan gu ne Yàlla wan leen ko, waaye day mel ni da leen di dolli ak mbewte akuk rëy ak continuer ci ak kéefar rek, mu dal leen di ñaan Yàlla. Ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amin, ni rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawu al-adaba lalim. Nee na Muusaa ñaan Yàlla ne ko yow de, yow Yàlla dangaa may Firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak di réerale. Yàlla na nga far seen alal yooyu. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azab alim. Mu ne Yàlla na nga far seeni alal, kaste seeni xol, ndax duñ gëm mukk te du dañoo gis mbugal mu tarde. Yàlla wuyu seen ñaan gi, mooy xat ujiba da'watukuma fastaqima, mooy nangu nañ seenu ñaan, kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yoon ñi gëmut Yàlla. Nee na Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagaas yi àdduna ak taarub àdduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaquut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne Yàlla rek xam nam toll. Cosaanul alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor ba. Nee na mu des ci loxol waa Misra. Yàlla wax yu Muusa ni ko lii bani ni ko danaa donnal bani Israël li nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ak takkaay, Danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def. Léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufu sa Filistin. Ne ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax, da nga fay sax yaag sa waa kër ngir di ma sant, di ma màggal, di ma jaamu, ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccuk nit ñi féeteeg man ak alkandey seeni noon. Léegi bi mu wax yow loolu Moussa daal di leen di digal ñu abbu, Moussa daal di digal ay nitam ñu abbu ay takkaay ci waa kër Firawna ni leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def. Léegi Yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere. Rek mooy li Yàlla dogal rek, takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee, teg ko ci loxo ñii. Njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yenn ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def, bëgg ñu abal nu ay takkaay. Ñemewuñ ko woon jiitu loolu, waaye dogal bi Yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàpp na googu am ci. Nee na ba bani Israil abbu ay takkaay ci niti Firawna, lañu yoroon ci takkaay yépp ñu génne ko jox leen. Wax nañ ni Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yépp ñu génne ko abal ko ña daan liggéey fa ñoom, ak la nekkoon ci biir seeni bëye ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko. Waaye loolu mooy li Yàlla namu rek, nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono. Nee na biñ demee ba loolu am nag, Musaa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem Baytul Maqdis. Bu ko digalee bani Israil guddi ñu jóge fi guddi. Bi ñuy dox dañoo gëlëm, xamatuñ fu ñuy jaar. Nee na Musaa woo magi bani Israil laaj leen ngëlëmte li lu nu ko teg. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ ko génn mukk bàyyi ko fi, nañ ko yóbbaale ca suufu Qudsu ngir mën koo denc foofa. Dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fi bàyyi nag moo andi réer gii. Waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc de xamuñ ko. Nee na Muusaa jóg di wër di jeebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar, ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israil. Diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat gu jigéen.
Bi mu rombee màggat gi, màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may? Nee na Muusaa nanguwut a ànd ak moom ci kàddu yooyu, ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a mayam déet. Nee na Muusaa bi mu laajee boromam, boromam ni ko li mu lay laaj, li mu lay ñaan may ko ko. Mu ni ko ana looy ñaan? Mu ni ko dëkk ak yow ca aljanna. Nee na Muusaa may ko lool yi, nangul ko ko, ni ko aca bismillah. Bi ñu àndee màggat gi ni ko mënuma dox, xanaa kon danga may tungoom. Nee na Muusaa tungoom ko. Bi mu demee ba jege dexuk Niil, jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de. Muusaa ñaan Yàlla mu randaleel ko ndox mi. Bi ko ko Yàlla randaleelee, jigéen ji ni ko gasal fii. Bi Muusaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees, mu nekk ci kees gu ñu marbo, mooy defal ko ay rafet rafet. Nee na Muusaa yanu ko, ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Quds. Urwa Ibnu Zubayr wax na ni Yàlla dafa digaloon Muusaa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee. Nee na Muusaa ñaan Yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf. Nee na Yàlla defal ko ko. Nee na jël googu yi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll dañuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu Quds soosi ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Muusa. Jële nañ ci Abi Muusa al Ashari, mu jële ci baayam, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn Arabi yu ca mooy benn kaw-kaw, kaw-kaw ga teral ko, Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg? Nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak ku bëy wu may rat. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom. Nee na mu ne ko oma benn aajo budul loolu yi ma la wax. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ni màggatug bani Israil ga dey moo gën a rafet lum ñaan kii. Daldi nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf. Wax nañu Muuse ba mu demee ba àgg ci géej gi, gi di yëngutu yëngutu bu tar, sànni ay duus yu mel ni ay doj, duus yu rëy di bëmb. Yuusuf ibnu Nun ni ko yow yaa kalimallah, yow aji waqante yàlla ji, ana foo nuy digal, ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam. Ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo mépp wax ni nañu leen dabi. Nee na biñ geesoo Firawna di leen bëgg a dab, géej gi nekk ci seen kanam. Nee na bi ko Yuusa ibnu Nun laajee ni ko ana foo nuy digal, nee na Yuusa, nee na Muusa joxañ géej gi ni ko fii. Nee na Yuusa ibnu Nun daal di jéggi géej gi, waaju ko sax, waaye nag dafay am nabiyu pas-pas bi nekk ci moom ak gëm gim gëm waxi mursal bi, pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek, Yuusa moom dafa daal di jéggi. Wax nañ ni wewu tànk fasam sax laalu ndox mi. Nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusa ibnu Nun def, mënuñ ko. Musaa amuk jaaxle, xamul nu muy def. Yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi, mooy anidrib bi asaakal bahra. Nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko, ci fi géej gi dolli ko daal nga xam ndox mi day bari loolu, boobu foofu lañ tolloon. Nee na Musaa fab yat wi dóor ko ci géej gi, géej gi nanguwu koo topp. Yàlla wax yu géej gi ne ko defalal Musaa li mu bëgg. Nee na ba mu dóoraatee weneen yoon, nee na géej gi daal di xar, géej gi xar ci kàttanu Yàlla. Nee na xaaj bu ne, xarit wu ne rek mel ni doj bu rëy. Bi géej gi xaree nag léegi mbooloo mi daal di tàmbali. Da nga gis waaye mu dugg ak fasam, léegi dara du tooy ci moom. Nee na 12 yoon feeñ ci géej gi, te booba mbooloo mi ànd ak Muusa fukki giir lañu ak ñaar, giir gu ne am yoonu boppam wum jaar, ni ko Yàlla waxe ci alxuraan ni fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshe. Ne ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow, doo ragal ñu dab la, doo ragal danseb géej gi. Saïd ibnu Jubayr wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ne jant bi mësu faa fenk lu dul wenn yoon, benn yoon la fa jant bi mësa fenk. Nee na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi géej gi xaroon ñeel bani Israil. Ne ko xar googu mu xaraloon bani Israil, béréb boobee keroog la fa jant bi mas a fenk, tiim ko te bam jeexee la jeexoon. Ne ko béréb boobu jant bi benn yoon rek la fa mas a fenk. Kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon, ba lënt yu bare bari moom lañ ko daan.